Waaye nag yàlla na ko Yàlla fésal, yàlla na fés. Góor gi si Dieng moom all star laa bëgg mu dem fa. Waaw, all star.
All star game.
Waaw, all star laa bëgg mu dem fa. Waaw, góor gi.
Jërëjëf papa, kontaan nañu. Sophie, ñi ngi waxtaanee discorde familiale, muy loo xam ne bëri na ci société sénégalaise. Kër goo xam ne ñaari frère wala ñaari sœur wala frère ak sœur, jëkkër ak jabar sax dañuy ay ati at duñu wax.
Jëkkër ak jabar, mbokk Ñëpp.
Kenn du dugg sa yëfu morom.
C'est vrai. Avant ñuy dugg ci discorde bi, dañuy ñëw sur le lien familial en tant que tel. Muy ne Pros du tànn ay doomam, ay doomam duñu tànn Prospère. Sophie du tànn ay rakkam, ay rakkam duñ ko tànn comme mag. Yàlla moo ñuy boole bu yàgg, ku ci nekk mu tànnal la kii doon sa ndey, kii doon sa baay, kii doon sa rakk, kii doon sa mag, kii doon sa bàjjen, kii nar a doon sa nijaay. Donc loolu du ressort nit, ndax même ñi nekk en discorde, amaana xëy na bu ñu doon tànn sax duñu tànn kooku, sauf que comme moo tànn nag, dañ lay tànnal, da ngay nangu. Muy lu ñuy woowee les liens bi nga xam ne du yow yaa koy tissé. Même jëkkër ak jabar bi ñuy wax sax, non, jabar da nga koy tàmm di ko tem ko temaat temaat. Borom xam-xam yi nee nañ sax ku ci nekk Yàlla tànnal na la bu yàgg ca aras kan mooy doon sa borom kër wala kuy doon sa soxna. Donc Yàlla noppi na sur les liens ak choix yi nga xam ni ak li nga xam ne moom moo ñu boole. Ginnaaw bi Yàlla boole, père dafa wax lu am solo. Yàlla day boole xol yi booloo. Bu ma juumul da nga ko wax faal. Famille li koy maintenir, xol yu booloo la ak yar bu dëgër. Yar bu dëgër mooy tax tànk am na ñoo xam ne tànk ñi ngi dund ci seen kër, seen famille du jaxasoo. Njaboot bi amuñu fit bi sax, ndax kilifa bi dafay taxaw taxawaay boo xam ne yow doo sañ. Nga baal ma Benoît, damaa jàpp tuuti tuuti ak maman Fifi. Xam nañ ne bés bu ñu jàppantee tey, balaa ñoo tëdd ci lal, seen baay ju boole leen, xamal leen ne par la force ñoom ñoo bokk. Nampatal ko ci ñoom, nampatal ko ci ñoom ba ñu màgg. Bés bu fi bàyyi nekkatul, ñu xam ne booloo rek moo leen war. Kon dafa am nu ñuy woowee éducation ak xol. Xol bi nag, da ngay gis nit juddu ci famille baax lool, heure bu nit ñi di coow, ndeysaan Omar Talla day toog na la sëgg, parce que xamul loolu. Mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax ki baax ci famille, day am ku Yàlla baaxal koo xam ne xamul coow, boole rek mooy mbiram. Bu problème amee, da ngay gis ba da koy màggaalee, dañ koy wax: "Omar, kaay toog, lan nga xalaat ci nangam, loo xalaat ci nangam?" Donc ginnaaw cër bi Yàlla di def nit ñi di bokk, xol daf cee am solo, yéene am ci solo, ci lépp ci àdduna ba ci biir kër yi. Thème bi dafa adéquat parce que Sophie a raison. Aujourd'hui ñëpp a ngi tasaaroo et on s'en rend pas compte. Doom tey mën na gedd ndey baa baay, baay mën na bañ a seetee ci doom, mag mën na bañ a waxateeg rakk ay at, at rakk mën na bañ a waxati ay ak ay mag ay ati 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 at. Et c'est déplorable parce que dafa nekk loo xam ne dañ ko war a maintenir, parce que famille cëslaayu nit la. Donte tey mënatuñ ko wax, mënuñu tenir même discours bi. Ça me permet de voyager dans le temps, dellu ci temps wu ñoom père, nga xam ne dama doon wax bu nit amee lu ko naqari day daw, ñu naan paa leen mbaa njaayeen. Foog naa par famille lañ la daan wax, de telle sorte que bu nit defee dara sax dañ naan diw ma bokk fële. Xeetu rassemblé la woon ak xeetu booloo boo xam ne day permettre nit bu amee lu ko naqari day daw waa kër njaayeen ñu fat ko nag. Même bu dee dañ koy corriger après, guerre day saf mondial, ça sera Benoît contre toute la famille njaayeen wala toute la famille Paleen. Ma voyager encore dans le temps, même bu père doon wax doomam ca biti, da koy magu rek, mais xam na ne kër bàjjen lay dem mbaa kër nijaay. Déggoo ma ne même bu koy dàq, génnal sama kër, mere naa la, day xam ni bu génnee rek day dem bàjjen, papa mere na ma, baa nijaay, yaay mere na ma. Mooy ne am na noo leen doon doxalee noo xam ne lu mu yàgg-yàgg doom dana dellu ci si biir kër. Mag ak rakk bu ñu jotee ba ci kër da daan bëri doomu baay. Dëgg la naam, xeex amoon na fa, mais ba ci mujjanteel bu dëj amee kenn du manqué. Tey ngay gis dëj am, ñaar wala ñetti doom du ñu taxaw, ndax famille tàqalikoo nañ ca njëlbeen. Donc si je voyage dans le temps, loolu papa xam naa di nga ci ñëwaat wax ñu nan ngeen def ba yenn discorde familiale yi ngeen mënoon ko gérer ba tax situation bu catastrophique bi ñu nekk aujourd'hui suñu génération ñun dunduñu ko. Dama la ciy bàyyal, je reviens ci suñu jamono. Aujourd'hui tu vas être dans une situation boo xam ne da nga naan ana li Yàlla waxoon ci famille, ana wéeruwaay, ana waajur bi nga xam ne soo jaaxle woon kut ko kut moom moo la war a uuf. Tey ngay gis discorde familiale, nga jade joteeg sa waajur génn, du la wërati, jéematul xool sax si lan nga ne. Ay jàmbur Yàlla ñoo lay fat. Am na ñoo xam ne ci société bi tey ay jàmbur Yàlla moo leen defar. Dëgg la, jàmbur du waajur, jàmbur du nangam, mais gedd sa doom ba ay jàmbur defar ko ba nga xam ne tey buy ñaan wala buy sant suñu borom daf ciy teg jàmbur avant mu la ciy teg, donte àqu njureel lu ñaaw la. Bëri na ay discorde familiale yu am yoo xam ne yenn waajur yi ak yenn mag yi Mës nañ tem nañ fi sax di wax ba ma ne doom dañ koy topp, xaw ma ñan jël kàddu ne ma duñ ko topp. Fa naa papa ak Prosper ou bien bu ma juumul ngeen baal ma, amul topp, yow la woon.
Waaw, man la waaw.
Voilà, donc du ma ko topp.
Man it waaw.
Du coup dama leen koy nangul ci peut-être seen ni ñu mel, ni ñuy xalaatee. Mais àdduna léegi tëradi na tëradi boo xam ne njaboot dañ koy récupérer. Yéenay toog di wax ne dañ toll ci génération bu doy waar. Te li may wax dafa leer. Ca Yàlla laa commencé, fa laay waxaat. Gis nga Benoît, sa doom nga gedd ko, taxul ne dindi ko sax ci këyit bi ne santul Jóob, deret bi daw ci yow mooy daw ci moom. Ci moom maanaam d'accord papa, ba tey d'accord naa.
S'il est récupérable. S'il est récupérable.
Et même s'il n'est pas récupérable, même s'il n'est pas récupérable, même s'il n'est pas récupérable, sa deret ay daw ci moom, doo ko mës a dialyse.
Même s'il n'est pas récupérable. Mais il peut entraîner les autres.
Waaw, loolu dama ne kenn mënu ci dara. Xam nga fi may ñëw ak yow.
Il peut entraîner les autres.
Ta responsabilité dans ça, c'est-à-dire maa ngi ci responsabilité waajur bi. Xam nga Sophie, dama ne mën nga gedd sa doom, jël Jóob sànni sa joratul sama sant, xanaa da ngay jalisaale deretam. Ala kulli al ila budda yaa ko indi ci àddina. Donc man foofu laa doon waxee, ma jëli loolu dem ci doom boo xam ne sañ nga taxaw jàkkaarloog ndey, jàkkaarloog baay, di leen tëkku comme ko yor say morom. Gedd sa ndey, gedd sa baay te nekk ci jàmm. Suñu génération laa mën a wax, da nga koy gis. Gedd sa ndey, gedd sa baay, nekk ci jàmm.
Taxul laa nekk ci jàmm de.
Waa non, nekk ci jàmm mooy am fitu def sa train de vie sans pour autant jéem a def tout pour delluwaat ak say waajur.
Waaye bis dina ñëw boo xam ne di nga leen soxla.
Dëgg la Fall, waaw mais dëgg la, dëgg la.
D'accord. Waaw.
Nga nekk magu nit. Famille bu dee da nga yaroo ci keppaaru Fall mbaa Prosper wala Benoît, ñu ne xamal ne sama kër droit d'aînesse moo fiy am. Da ngay respecter sa mag, yow nga yërëm sa rakk. Nga dem ci kër boo xam ne rakk mooy bum di bumi, di def lu ko neex. Discorde familiale yi installé wu, créé wu, xeebel commencé dugg, ki féete ndaw di diriger kër gi comme ni ko neexee. Ma delluwaat ci waajur yi nag, ndax dama ko waxoon éducation. Li gën a graaw nag ak li gën a pire mooy ce qu'on voit aujourd'hui. Da ngay dem ba ci biir kër fekk ay waay, ñaari waay dencante ñuy tafante. Am ñuy tafante tongoo jëkkër ak jabar. Te Yàlla ne ay jullit bu ñu toogee ñetti fan, waxuñu borom xam-xam yaa ngi may seetaan. Et on s'amuse, ñun ñëpp ñoo koy def. Loo ma ñaan, luñ ma ñaan ñoom ñaar duma leen ko may. Pendant nangami jour waruñu toog ñetti fan ñoom ñaar duñu wax. Nga dugg ci benn kër fekk jëkkër ak jabar tongoo ay weer.
Ay weer.
Kenn du ci salaamualeykum sax duñ ko waxante.
Waaw.
Su nit duggee ci kër nangam, te ñun ñooy taxaw naan la dëkku maam El Hadj Malick Sy, Bu Kunta Ndiassane, nangam ak nangam, te sellal bi war ci suñu diggante ak suñuy liens familiaux duñ ko def.
Waaw.
Fa may jël delloowee kàddu gi mooy Sophie, Yàlla non seulement daf ñu boole ba pare tëkkuñu ñun ñëpp nag. Tëkku mooy dafa ne quiconque mu rompre lien familial ci coobareem, wala yow nga dugg biir kër Benoît wala biir kër Sofia di ko tas ci sa coobare, moom rëbb na la. Point d'interrogation bu mag bi ñu war a def nag mooy xalaat bés bi mujj mooy dee bi. C'est-à-dire man ak yow tey bu ñu bokkee nekk ci discorde génn, je l'ai dit à un de mes frères récemment rek, daf ma woo di ma jàmbat ci keneen. Xam nga lu ma ko wax? Dama ne ko bala du ma ne la demal wax ak diw, mais dama naan la rek est-ce que bu fekkoon seen mujjanteelu waxtaan mooy li ngeen mujj waxanteel balaa kenn di génn di faatu, est-ce que dina la neex? Ba mu delluwaatee ci kër gi dañoo waxtaanaat. Mooy dañu war a xalaat loolu, mooy toujours sa dernier rapport avec la personne, muy sa papa, muy sa yaay, muy sa rakk, di sa mag. Est-ce que dernière chose bi ngeen di waxante, bu fekkee kàddu bu ñaaw la mbaa jëflante bu ñaaw, ndax nangu nga ko yóbbaale fi nga jëm? Loolu laay introduire Sophie.
Jërëjëf ay ci jëy dañ lay
Bala nga may rëcc, góor di nga ko def loo xam ne ci këru àdduna.
Awoon naa ne duma jaas.
Ngay soxna, ndax daf may rëcc.
Dëgg la.
Ngay soxna nekk ak moom mu attan laa muñ. De muñu la, dafa màndu ci yow. Ndax gi jël alalam def ko ci soxna, am ca ak njaboot, am ca ay doom, dama dem ba ne lànk naa ñi dootuma dégg nu naan jàppal diw, jàppal diw. Te am na yoo xam ne kilifa mënu koo ŋaan ci làmmiñam. Te jigéen am na aw fit woo xam ne mën naa def boroom këram loo xam ne waxuma la rusa nettali, mais da du am fitu taxaw ci mbedd.
ba tax ngay tongoog moom ci kër, doo ko romb, doo ko xoole, doo ko taas.
Du ko nettali doomu ndey, du ko nettali doomu baay, du ko nettali mag, du ko nettali rak, du ko nettali kenn.
Waroo leen tongo.
Da koy deewaale rek, ci bàmmeel la koy duggaale. Mais def nan ko loo xam ne jigéen def na ko loo xam ne mi ngi koy mii ko waale tëdd ci kër gi.
Nañ la bàyyi nga réfléchir ci exemple, loolu mënul ne.
Day dama dem ba mujj dootul man dara lu dul day toog rek, day toog rek, wéeru ci Yàlla, bàyyi boppam ak Yàlla.
Wéeru.
Loolu ngay wax wala yow la ngay wax?
Tongo laay bañ.
Ah, def nan la loo xam ne ci àdduna.
Tongo wéeru ci Yàlla mooy nga wax ak sa soxna julli ñaari ra ginnaaw boo waxee ak moom dëgg nag.
Waaw waaw
Ndax nga wax ko dëgg sax moo gën nga tong ko.
waaw waaw.
Soxna si tooñ nga ma, soo koy réprimander nga réprimander ko, xool nooy def ak moom. Tongoo moo warul ci kër. Yàlla nag xam nga luy wéeru ci Yàlla, julli ñaari ràkk Ne sa borom yow mi ma may soxna si boole kook sa borom lijjanti kook moom, mais tongoo bi laa wax mooy tafante yi ci biir kër gi. Bañ a wax ak sa jëkkër mbaa wax ak sa
Wallahi am na ay boroom kër yoo xam ne ñi ngi denc ci seen xol loo xam ne suñ ko génnee woon loxo dina dal gémmiñ te du ànd ko tib.
baax na
D'accord Fall, kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëf.
Wallahi wa taala am na ay borom kër yoo xam ne def nañ leen lu mittee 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 mitti ba tey suur nañu jigéen doon lay xool rek ci kër gi na la lekkal naanal lal yaa ngi noonu tëddal sama làmmiñ kenn du ko dégg ci këru àdduna.
ñu tafa Fall
Waaye yow billahi wallahi lii nga ma def wallahi jaroon na sax nu tër rindi. Am na ci kër yi,
papa.
Dieye, ñu bàyyi la nga introduire.
wallahi am na ci kër yi ay jigéen def nañu kilifa ñu rëy.
Papa bàyyi ñeneen ñu introduire s'il te plaît, ngir Yàlla Fall.
Waaw, mais damay bañ mu rëcc. Ay jigéen def nañ ko góor de tooñ
Ayca.
Merci beaucoup, madame Diallo.
ab tooñ gu rëy.
Ñuy waxtaanee effectivement lu am solo, ah, parce que su ma yeboo ne on ne peut pas parler de société tant que amul effectivement une cohésion familiale d'abord. Parce que société, man jàpp naa ne nekkul dara lu dul ñiy génn ci kër yi dajaloo ci mbedd mi pour former une société. Bu fa instabilité amee rek, dafay refléter effectivement si notre manière même de vivre en société. Sophie, effectivement ma rafetlu sa introduction parce que da nga laal fu am solo foo xam ne toutes les interrogations que tu as eu à te poser, suñu amoon réponse yi rek jàmm am. Muy Yàlla ji ngay wax, Yàlla ji di ñëwaat di ñëwaat. Lu tax ma wax loolu mooy parce que moi, j'ai souvent l'habitude de dire que nous vivons dans un pays du faire semblant. Loolu laa gëm, loolu laay constaté, loolu laa gëm. Xëy na sax si man la njëkkee, ndax xëy na man maa gën a sikk ñëpp. Mais damay wax ne suñu gëm Yàlla, ma damay jàpp ne dafa des. On fait semblant même de croire à Dieu. Lu tax ma wax loolu mooy da nga wax sànq lu am solo: mbokk alalu Yàlla, Yàllaa ko wax. C'est-à-dire man ki may bokkal choisiruma ko, àdduna dafa.